Waaw, voilà, jaa ngeen jëf. Ba léegi niñ leen ko waxee rek, ñu ngi si Kër Lahine di wéyal suñuy tournée, suñuy reportage ci tool yi maraîchage yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla territoire communal bi yëpp mu ngi fi. Ba léegi jógee nañ ci beneen Dramé, ñëwaat nañ ci beneen Dramé. Voilà, ba Makhtar la woon bi Moussa Dramé. Moussa, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Touré.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu wér.
Voilà, comme suñu laaj rek, gis nañ ne yow it yaa ngi jéem di améliorer li nga xamante ni moom moo di mbayu maraîchage bi ci sa village. Léegi nag, lan moo la motiver ba tax nga dellu si waat pour ñëw si mbayu maraîchage bi?
Waaw, dama xamante ne nii instant moom jamono yi ñu toll lii moom leneen lu ko fi gën loo xamante ne ni ay maraîchage leneen lu ko fi gën man gisaguma ko, parce que ku ne dugg naa fa, ku ne dugg naa fa, mais lu gën lii daal man dëgg Yàlla gisaguma ko.
Voilà.
Parce que wax dëgg Yàlla maa ngi ciy gis sama bopp, maa ngi ci taral samay njaboot, teral sama waajur, te kenn ku ne nag booy liggéey loolu ngay ñaan. Waaw, teral instant yi, teral say waajur, teral sa bopp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi suturu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla tey ñaan dimbal nag.
Voilà, ci biir loolu dañoo gisoon ne lii xawoon na raar ci commune bi.
Waaw.
Tey jii nag ñu bëree bëri engagé waat ko, muy jeunesse bi ak jigéen ñi. Motivation boobu ak lan moo leen aspiré daal, lan moo leen indil cofeel gi ba ngeen dellusiwaat ci maraîchage bi?
Waaw, loolu moom boo ñu ko waxee ñun dañ ci sawar a tontu, parce que ñun ci loolu la ñuy liggéey. Parce que nit ki ci li ngay liggéey boo ko ci posé question rek dina ci sawar pour répondre la quoi. Mais ñun lii dañ ko xam. Waaw, parce que nekkuñ ci gan, parce que dem nañ fu ne, dem nañ ba côté Ndiangène Ndiaye Kounda, gannaaw Ndramé Escale, dafa jàngi lii. Mais biñ demee xam nañ ne suuf bii ñu am ñun moo gën suuf booba. Ñu ne xaaral kon ñu def ko suñu gox. Waaw, ndax instant bi ndax ñu nekk fi royukaay. Waaw, loolu la ñuy ñaan, ñu jékk ba nekk fi royukaay, waaw.
Ñu gis ne Mohamed Nassir Cissé tamit dafa nekk koo xamante ni lii nii mën nañu wax ne moom depuis 7 ans moom mu ngi ko doon réaliser.
Dëgg la.
Tey jii nag mu ñëw di puusaat nit ñi. Moom itamit ci ay gestam, ana lan nga ciy wax?
Waaw, Nasir moom kooku moom bëri nga ci mbarkal la, puus mu dem, puusul mu dem. Waaw, kooku moom ku dem mu dem, ku demul mu dem, moom noonu lay liggéeyee. Parce que bu doon moom deful tool dëkkam sax xëy na ñu ngi naan ay lii, mais boo demee toolam yow foofu ngay gën a kontaanee ci moom. Waxuma laa nag nga dugg ci commune bi. Waaw, waxuma laa nga dugg ci commune bi gis lim liggéey Kër Laayeen gii. Dëgg Yàlla def na fi lu kenn deful. Xëccal leen panneau solaire ñuy roose jeunesse bi. Instant yi jeunesse bi daan dem fii ba Dakar, fii ba Sodio, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi liggéey. Dëgg Yàlla Nasir moom dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi loolu te wér. Loolu dong lañ koy ñaanal, mais ñaaluñ ko leneen, yàgg fi rek. Waaw, parce que li muy liggéeyal commune bi moom ñëpp gis nañ ko. Waaw.
Merci beaucoup.
Moom li ma gën a neex ci moom, li muy yëngu lay yëngu. Kenn ku ne nag la ngay yëngu bu ci sa morom di yëngu rek, moom sant rek, moom daal sant rek bu baax.
Merci beaucoup, jaajëf, jaajëf.
Alhamdulilah.